Waxtu di 1h jot na fa, waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Sagar xëy di xeeñ ci kërug liggéey gii di groupe La Poste. Secrétaire général bu syndicat gi jaboote liggéey ya fa liggéeykat yoon ya fa nekk moom, ginnaaw agression goog def nañu ko da ca barab boobe mu di fa muy liggéeyee. Loolee kon tax na tey ji liggéeykat yi ci poste yu bëri teew nañu fa, waaye fase wuñu xànc ak morom ma, li tubaab naan présence négative. Loolee kon la ñu def, li ko sabab bokk na ci seen naataango boobee ñu ne dañ ko doon fitnaal ca direction générale bu poste. Nee na it dana porter plainte kon ngir ñu lijjanti ko. Leneen loolu it des na ko lijjanti, moo di kër gi, kër yi ak njël yeeg dundu geeg ni muy gën di doye war. Loolee kon dana gën a yokk buñ ci jëlee matuwaay fii ak weeru juin jàpp weeru août, ndax danañu yegg ci lu ëpp 200,000 doomi aadama ak 50 yoo xamante ne ji jafe-jafe yu dund mi ngi leen di yoot. Daañu def bu reportage ci diwaanu Njaareem, xooli borom kër yi fa ak njël yaak na mu fa demee. Diwaanu Mbuur, lu ñeel layo bi nga xam ne dafa dox ci diggante maire bu Mbuur di Fallou Sylla ak ñenn ci ndaw ñi nga xamante ne ji ñoo doon bañ place publique bi ñu bëgg ñu jox leen ko ñu def koy cantine, ñu ne du ca dal. Yëfe yeggoon ca yoon, yoon warante àtte tey ji ginnaaw procès en appel ba dàq nañu ko ba 30 fan kon ci weeru décembre. Leneen loolu it des na ko waxtaanee ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi, moo di reportage boobu danañ ko defee ca diwaanu Ndar, jëmee kon ci ceebu jën Penda Mbay mi nga xam ne dafa bokk ci lu UNESCO nangu ne moomeelu Sénégal la, plat bu réewum Sénégal. Fa ceebu jën cosaanoo di ca Ndar, daañu fa ànd ak yéen ngir xool askan wa fa ana kon naan la ñu dundee boobi lee xibaar. Buñ ca noppee daañu ànd ak soxna Anna Rochalita Lopez Faye waxtaanee xibaar yi bi ci réew. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne dina fi ñëw ngir waxtaan ak ñun wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey jii liñ ciy waxtaane mi ngi jëm ci gis-gis ban ngeen am ci kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall yëkkati démb ci ndaje mu doon am ca Palais de la République, jëm ci di ñaawlu anarchie gi mu ne dafa am kon ci anam yi ñuy recruter nit ñi ci administration publique bi. Ana nan ngeen jàngatee yooyu le kàddu ak it lees ko mën a nees ko mën a saafara? Moom la ñuy waxtaanee ak yéen ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Abdou Thiam moo fare ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, doore ko ak kàddu yi secrétaire général bu syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications porté na plainte démb gannaaw song goog song nañu ko nee na ca barab boobee nga xamante ne ji fa lay liggéeye. Moom Ibrahima Sarr tuumal directeur général bi bu poste ci ne li ñu ko def moo nekk ci ginnaaw ñi ko def moo ko santulu. Fàttali ne après réunion bu conseil d'administration poste finance, loolee kon bañ ca pare ci la jëf ja am. Ñu teewlu kàddu yi nga xamante ne ji moom secrétaire général bu syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications di Ibrahima Sarr wax na ko Alaaji Njoogu Jën.
Mardi passé, aux environs de 22 heures, bi ñu paree conseil d'administration extraordinaire bi nga xam ne le directeur général, par ailleurs PCA de Poste Finance, moom moo ko convoqué et que réunion bi ñu tenir ko dans son bureau. Bi mu paree aux environs de 22 heures, bi may génn bay jot portail bi nga xam ne moom moo mené dans ses bureaux, ci la ma benn nit dogale ci bunt bi. Mu ne roog dafay dugg. Naturellement ma cédé ko le passage. Ma gis ni mu taxaw, ma ne ko may ma ma jàll. Mu ne ma yow yaa may may ma jàll. Ma ne ko nag mais yow, qu'est-ce qu'il y a? Ci instant yooyu laa dégg directeur général lui-même ne ko mais cédez-lui le passage. Immédiatement après bi ma génnee, keneen dogale ma, saaga ma, jubal si ma di dóor. J'ai essayé de me protéger. Ci instant yooyu nag ci la ñëpp ñëw, xam nga, song ma, daane ma, commencé ma wékk wekk yi kii. Ci la DG waxaat mais séparer leen, il faut les séparer. Am naa ay tëccu tëccu ci sama yaram boo xam ne ba léegi maa ngi ciy sentir ay métit. Man li ma ci war a jël en tant que personne, déjà je fais l'objet de menaces de mort. Donc li nga xam ne moom moo xew, guet-apens la boo xam ne dañ ma ko tendre devant le directeur général et certains administrateurs. Mbir yi nag yóbbu naa ko ci yoon parce que je les prends trop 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 au sérieux. Am na lenn loo xam ne moom la ñuy xaar ci directeur général, ba léegi nag àddoogu ci. Loolu bu ko deful, ñun dañuy jàpp ni réerewul mbir ci li nga xam ne moom moo xew.
Moom directeur général bu groupe La Poste di Abdoulaye Bibi Baldé, jéem nañoo jokkoo ak moom ngir Am ci moom it ay kàddoom, jokkoo ba antuwul, waaye am nañ ci xibaar ci ne moom directeur général bu poste di Abdoulaye Bibi Baldé dana gonte ab janook taskatu xabaar yi ngir kon waxtaane kër googe di poste ak tolluwaay gi. Tolluwaay gi tey jii ca kër googe di poste moo di fu ca mel ne ca poste bu Médina, liggéeykat ya tey jii teew nañu ca barab ba, waaye faste wuñu xànc ak morom ma, li tubaab naan présence négative. Loolee kon la ñu def ngir di ñaawloo ko naqarlu seen nattango bi ñu tëj. Seydou Nourou Ba reportage.
Tey ci suba daanaka dara yënguwul ca agence poste bu Médina, amu fa benn activité. Lu mooy ñenn ca ña fay liggéeyee ñëw rek ngir wane seen teewaay yi, waaye fii lépp luy liggéey kenn defu ko fi.
Vous ne travaillez pas?
Non, ñun amuñu lu ñuy wax.
Waaw, faw ñu respecté mot d'ordre bi nga xam ne syndicat bu boole liggéeykatu poste ak télécommunication ñoom ñoo ko dal di boole dal di def. Ibrahima Ndiaye di receveur bu bureau bu poste Médina, doon tam membre bi le syndicat.
Waaw, ñoo ngi fii daal, waa newuñu fi, voilà, ñoo ngi fii daal. Syndicat bi joxe na ay directives, ñun on applique les directives. Lu ñu wax rek, waa ci national yëpp lépp la, poste yëpp lañ ko wax. Bu ñu xasee ba décréter si, man je suis juste membre.
Teew waaye sori lool lépp lu liggéey te leen rek moo ko waral.
Fii personnel bi yëpp a ngi fi, ñi war a liggéey ci bureau bi yëpp ñoo ngi fi. Mooy waa poste yi, poste Dakar Médina, ñi fi war ñëpp ñoo ngi fi biir. Dafa wéet, waaw, parce que clients yi ñoo ko doon xumbal, clients yi ñoo ñëwul. Waaw, clients yi seen bopp sax am nañu déjà l'information, voilà. Moo tax ñoom ñoo ñëwul quoi, moo tax mu xaw a wéet nii.
Syndicat national bu boole liggéeykatu poste ak télécommunication nag ne mënul nangu ana li wax ñu daal di agressé ki leen jiite gannaaw ba mu génne ca bureau bu directeur général ba. Lan moo nar a nekk bile combat ak fan lay mujj? Tontu bi dees ko xam bu dee 48 heures bi nga xam ne syndicat ba moom moo ko daal décrété.
48 heures yooyu di 2 fan noonee la ñu ko nemmeekoo ca poste ba ca diwaanu Kaolack. Foofee sax fa la yëf yi gën a jéggee dayo, ndax ñoom dañoo dakkal liggéey ba. Ñu ànd ci kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci Abdoulaye Ndaw, mooy coordonnateur bu intersyndical gi leen jaboote, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Tax ñu takk ay brassard rouge mooy dañoo décréter un mot d'ordre de grève de 48 heures de présence négative, ndaxte dafa am ay situation yoo xam ne dafa xew ci poste bi. Mooy premièrement, le représentant des travailleurs sax laa wax lay wax, di Ibrahima Sarr, ngeen xam ne moom moo teewal liggéeykat yi yëpp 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 ci conseil d'administration bu poste finance. Dafa demoon réunion conseil d'administration boo xam ne président conseil d'administration bi moo ko convoqué woon et qui se trouve être le directeur général de la poste. Réunion bi génn nañ ci, ñu agressé ko, maanaam ay samba boy, ay nit jóg dal ci kawam. Am na ñoo xam ne xamme nañ leen, identifié nañ leen formellement, plainte déposé nañ ko. Ñu ngi ñaan justice bi mu continuer def liggéeyam, ndaxte loolu du loo xam ne lu ñu war a encourager la ci biir entreprise bi, ci biir liggéeyukaay yi, loo xam ne lu ñu war a bàyyi muy dem la ci biir réew mi, ndax loolu c'est une situation inédite, mosu fi am. Su leelu weesoo, ku nekk dégg na situation kër gi poste, ku nekk dégg na situation poste temps yi, jafe-jafe yi nga xam ne moo fi nekk, xaalis boo xam ne ni luubal nañ ko au niveau de poste finance, mu am ay plainte yoo xam ne def nañ ko. Ñu ngi ñaan justice mu dem ba jeex, ndaxte xaalis boobu sénégalais yi ñoo ko moom. Sénégalais yi ñoo ubbi seen ay compte, jël xaalis def ko fa, xaalis boobu réer ne mes ne menteng. Loolu lañ bëgg, xaalis boobu ñu recouvrer ko, ñu delloo siwaat ko.
Liggéeykat yi ci usine bii di Sodefitex, ñoom it yëkkati nañu seen kàddu di yëglu 8 milliards yi ñu ne moom la état bu Sénégal amee entreprise ba la bëggee état bi fay ko, ndax bu dul loolu yëfe dana doy waar. Lay firndeel doy waar gi moo di usine Sodefitex bu Kolda tëj nañu, amul njàqare nag ñoom ci seenu ëllëg. Ñu ànd ceeg Moussa Omar Gueye.
Akub jaaxle daal di dikkal ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci Sodefitex, usine bi nga xam ne nag dafay yëngu ci wàllum coton, wëttéen ak yeneen yu ni mel. Fi mu ne nii dañu am ay gàllankoor yu jëm ci wàllum koppar. Nee nañu nguur gi yoreel na leen 8 milliards. Fi mu ne nii mënatuñ dem, tax usine bi nga xam ne moo faree ci Kolda moom daal dinañ koy ràpp tëj. Ci noonu nag syndicat bi nga xam ne moo lëkkale liggéeykat yi nekk ci Sodefitex ci Tambacounda daal di amal toogaanu ñaxtu, bëgg njiitu réew mi daal di leen a gestu.
Mi ngi toll si 8 milliards yu manqué, te loolu nag boo ko Sodefitex dalee fay dafa yàgg. Nguur gi wala waxtu wu nekk wala at mu jot mu remboursé, mais remboursé wul. Kon Sodefitex fa mu daan jëlee ak pexe yi mu doon def sës na, mënutul dem. Moo tax tey mu woo ñi nga xam ne ñooy partenaires sociaux, xamal leen ni kat sama trésorier tey permettre ma li ma yor ci emploi mu continuer ak ñoom, kon damay dem ci wàññi wàllu liggéey. Moo tax tey jamono bi ñuy wax ak yéen ñu ngi tëj usine Kolda. Te loolu nag, tëj bi ñu tëj usine Kolda, ay pères de famille ñoo fa nekk, ay borom kër ñoo fa nekk, te yaakaar ñu dul loolu te ñu tëj ko. Kon loolu muy dellu si wàllu chômage, te loolu nag day raam jëm Kédougou, ñëw Tamba, dem Vélingara, ndax nag dañuy jëm si loo xam ne Sodefitex nar na ko jël.
Mooy prix coton bu war a wàcc, te prix coton bu wàccee nag, kooku moom mooy musiba naaru laay.
Ñu amal toogaanu ñaxtu sitting. Ñu ni itam am na benn mémorandum boo xam ne danañ ko jébbal ki nga xam ne moo fi toogal nguur. Waaye itam ba tey nee nañu loolu nekkul lu dul benn pàcc ci benn xare boo xam ne tàmbali nañ ko, ndaxte lépp lu jëm ci seen wàllu xëy bëgg nañu ñu jàppal leen ci bu baax a baax ci jamono ji nga xam ne nguur gi dafay wax lu jëm ci wàllu xëy. Ci jamono jooju waruñu di seetaan ñi nga xam ne dañoo amoon xëy daal di wadd daanuwaat ci li ñu naan chômage. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Mbira ngi Moussa Omar Gueye moom tëj na bopp ñu bëri, mu di ñi nga xam ne dañuy tàmbalee jàng ba mu yàgg ñu bàyyi, wala ñu dem ba duñ ca sawarati. Seetlu nañu ne dafay gën di wéy. Loole li koy firndeel moo di ab gëstu boo xamante ne ji def nañu ko, ñi seq wàllu njàng mi ca fa la ñu ko defee. Nemmeeku nañ nag ni li koy jur bokk na ci ñi war a jàngi dañuy dem ba am ay jafe-jafe ngir li ñuy jàng dugg ci seen bopp ba ñuy mën di concentré wu. Nees mën a def nag ba lijjanti loolu, lu ni mel moo waral ay jàngalekat ak i psychologue conseil daje ca diwaanu Kees ngir doon amal formation boo xam ne dañ ci seet nu ñu mën a taxawoo kiy jàng ba li muy jàng mën a dugg ci boppam. Cheikh Anta Diop.
Lu jëm ci wàllu njàng mi, gis nañ ne jamono yi nag ndongo yi ñu ci bëri duñu àggali seen cycle, dañuy teel a bàyyi njàng. Li ko waral nag dañuy am ay jafe-jafe. Loolee tax nag ay psychologue conseiller, ay jàngalekat jóge ci diwaan yu bëri dikkoon fii ci Thiès ngir waxtaane ko, xool naka lañ ciy indi saafara. Macodou Dieye nekk directeur Centre national orientation professionnelle ci ministère de l'Éducation nationale.
Jóg ci mbir moom nag moo waral ñu dajale psychologue conseil yi nga xamante ni ci acteurs yi lañu, famille bi lañu ak yeneen acteurs, waaye ñoom tam dañu am benn cër bu am solo boo xam dañ koy doxal ci wàllu dimbale ndaw ñi pour ñu seen jàng jaar yoon. Bu ñu leen renforcer ci li nga xamante ni mooy naka la ñuy jëlee en charge mbir moomu, jafe-jafe boobu, feebar boobu, ba buñ ci génnee ku ci delluwaat sa service, boo ci dajee situation yi mel noonu di nga ko gën a mën a jàppale ba xale yi di réussir. Bu boobaa réussir nañ ci formation bi, mu nekk formation bu am solo.
Psychologue conseil yi nee nañ daañu bay seen waar ci mbir mi. Kii di góor gi Kebe di dikk nag ci lu waral xale yi di teel a bàyyi jàng.
Mi ngi jublu ci li nga xam te moom la ñu mën a tuddee seen teewaay ci jàng bi, ndaxte di nga gis xale bi nga xam ni ñu ngi koy jàngal, waaye da nga gis que ni xelam nekku fi, mi ngi xalaat leneen. Waaye est-ce que xale bi bi mu jógee këram ndékki na, bi muy jógee këram amu woon benn problème ci biir kër gi? Et loolu yëpp dafay am benn njeexital ci teewaayam, ci concentration.
Loolee tax nag ñu ngi ciy sàkku nag jàngalekat yi, parents yi, ñoom ñëpp ñu taxaw ngir nag fexe ba ñuy yar xale yi ci biir kër yi, di leen toppatoo ba seen xel dellu si si ñoom, ñu mën di jàng ba jeexal seenam njàng te du am benn jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Leneen ci wàllu xibaar mu di xibaar bu bàyyeekoo ci waa ANACIM, di kuréel gi sàlloo saytu lii di météo ak ni muy doxee. Xamle nañu ne bu li ko tàmbalee suba ci àjjuma ji bu 9h ci guddi jotee, dana am ngelaw lu am doole loo xamante ne ji xayma nañ ko mu dem ba war a weesu sax 40 kilomètres par heure. Loole ci waaxi Sénégal yi, mu di kon waaxi Ndakaaru yi, yu Mbuur yi yu ak yu Casamance yi, ñooy barab yu ñu war a gën a bàyyi xel. Ñu ne ngelaw loole ak ni muy mel dana wéy kon ba dimanche 6 heures ci ngoon, ca la ñuy gis ne daal dana xaw a wàññeeku. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Secrétariat exécutif Conseil national sécurité alimentaire, mu di kuréel goo xamante ne ji dafay saytoo ko xeltu ak a càmbar tolluwaayu dund gi ak dundin wi. Xamle nañu ne daal anam ñu dundin wi mën naa kon am ay jafe-jafe ci diggante weeru juin jàpp août gi ñu jëm. Mu gis ne département yi nga xamante ne ji ñoom la mbir yi di gën a sonal mën naa dem ba yegg ci 25 département. Leneen luñ ca teg mooy dina am ñetti département yooyu crise, maanaam yi jafe-jafe yu koŋ du leen sori. Xamle nañu it ne lu ëpp 750 ci ay junniy doomi aadama mën nañoo toll ci bëgg luñ lekk mu jafe leen. Ñu xooli nag fële ca diwaanu Njaareem, seetlu gi moo di bari na fay kër yoo xamante ne ji matale njël ci ñoom jafe na. Lu aju ci mën a jote it ci aw ñam du ñëpp la yomb foofee, ndax la ñuy dundee moo seer. Alimatu Sadiya Sarr.
Lii di insuffisance alimentaire doon lu ñu seetlu ci Jurbel. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñi ñu dajeel, yokkute jëm ci dund gi bokk na ci li koy andi.
Boo doon xool tey, buñ la joxee sa dépense, mën ngaa dem ca marché bi jënd sa lépp. Tey boo duggee ci bitik bi jënd ci ceeb ak diw ak mu jeex, lépp a yokk.
Am na tamit ñoo xamante ni mën nañu xëy tey pour ñu añ sax problème la, wala ñu koo def 5 heures dina jot, moo ko waral affaire bi seer na.
Xale lu góor li ñu fekk ko muy naan café Toubaawam, la mu xalaat rek moo di Njaareem war na mën a def ba bañ a bokk ci insécurité alimentaire.
Ba nekkee xale ñun daan nañ gis ay supame ak ay yooyu noonu ci ay côté kambi suuf, ay kër seex, ay suuf fleur, mais vraiment jamono ji moom man bu fi amee tamit man gisatu moom mu bari, te ndox maa ngi fii taa fii yëpp, kër gu mag yëpp ndox ñu war koo mën a utiliser. Mën na noo bay carotte ak maraîchage bi ak culture vivrière bi ak culture maraîchère bi war naa mën a dox Njaareem, Njaareem yaatu na.
Jaaykatu ndekki bi la mu xamle rek moo di yenn kër yi anam nga ñuy jëfandikoo la ñuy dundee mën na rek andi malnutrition ci tuut tànk yi.
Soo añee doo suur, say doom duñ jogondiku, xiif di leen rey. Parfois xale yi ngoon gi nga gis leen fu ne ñu koy ñaan, te fekk lu ko waral dund ga moo wàññeeku seen kër. Léegi dañuy def lu mënta ñàkk, nañ mos rek am luñ dëgërloo.
Moo ne de lu ñu ko saafaraawee am na fi.
Su ma sañoon di nekk si tool yi di bay, parce que man xam naa ne bay am na njëriñ.
Maam dundewun dara loo xam ne ñoo ko bay, te loolu sax wóorut, doo xam looy lekk, maanaam insécurité bi fa la tàmbalee. Feebar yeeg ñu naan lekk yi mooy jur feebar yi, parce que xamoo li ngay lekk.
Fii ci Diourbel ay jéego yu bari mën nañ ko amal ba rek ñàkk gi, waaye itam jëm ci lekk gu am solo ñu ko fi mën a amalee. Ñoom nag ñu koy xamle ba tax na ñu ne faaw rek ñu gën a ñoŋal li ñu fiy bay di ko dundee.
Maam Cheikh Fall dana jëf jël nga suñu dëkk bii nii, fexe ba suñu mbay mii ñu defaraat ko.
Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Gannaaw li ñuy bay di dundee, ñuy wax ci li ñuy togg di dundee, mu di ceebub jën. UNESCO jël dogalu boole ko ci patrimoine am. Ceebu jën Penda Mbay, ku ko tudd xel dem ca diwaanu Ndar, fa la fekk baax. Foofee kon la ñuy dem xooli askanu Ndar ana nu ñu dundee boobile dogal, waaye it taxawaay ban moo war ngir ceebu jën mën a am gëdd gi mu yeyoo buñ ko toggee ba yàq ko mu mel na mu war a mel. Ousseynou Diop ciy leeral.
Ceebu jën bokk na ci patrimoine bu UNESCO. Jigéen ñi nekk ci diwaan Ndar géej nag, ñu fekk leen ci marché teen jigéen, ñoom rafet lañ nu ndogal bi nga xamante ni jël nañ ko. Aw Sow dëkk ca quartier bii di Sindoone.
Loolu kay mbégte la, waaw, kontaan nañu parce que loolu fierté la daal.
Ceebu jën fekk baax ci dëkku Mam Kumba Bang bile, Ndar lañ ko sosee. Fii nag jigéen ñi nga xamante ni fekk nañ lañ fi di wax seeni secret ak nañuy def ba mën ko togg.
Taalif bi parce que ceebu jën Ndar dafa bokkul ak ni ñuy togg ñeneen ñëpp lu ñuy toggee ceebu jën, parce que Ndar moom ay fee moom la ñu yor. Daal dañu am jën yu bees, jën yu bees tàq, jël ko ci géej gi, roof ko, teel koo taal mu baax. Ceeb moom ku la ko teel a taal rek moo dàq ceeb.
Écrivain bi di colonel Momar Gueye jàpp ni nag ceebu jën Penda Mbay moom amul benn goût boo xamante ni dina ko dàq.
Bokkul ak benn ceebu jën ci àdduna bi, ndax loo gis rek dafa am reen, reen te reenu ceebu jën Ndar la nekk.
Fatima Fall bokk ci ñi xeex ba tey jile ceebu jën ñu mën ko boole ci moomeelu àdduna bi. Kàddoom dina indi lu bare dëkk bile.
Monde bi yëpp ko bokk léegi. Donc day tax itam feneen foo tudde Sénégal dinañ la ni ah, Sénégal kat ñoom ñoo inscrit ceebu jën.
Ñoom ñi nekk ci diwaan bi léegi nag li ñu gën a soxla bokk na ci anam ba ñuy toggee ceebu jën ñu mën ko xoolaat.
Nit ñi dinañu jóge fu nekk di ñëw di lekk ci ceebu jën. Loolu itam day tax nit ñi nuñ ko doon toggee ñu xoolaat ko, bañ ci def lépp lu nga xamante ni day yàq.
Xibaar bii nag doomu Ndar yi ñëpp dañ ca kontaan. Ñoom jamono jile nañ leen yitteel mooy ndaw yi jóg di togg ceebu jën ñu mën leen xamal fan ngay jaar. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou ak ceeb bi Diop, jërëjëf. Des ba léegi ci wàllu xibaar ak kaawu hypertension gi ñu hypertension artérielle gi ñu seetlu ne ma nga yokk ca diwaanu Sine Saloum. Loolee nag la koy sooke bokk na ci ndox mi ak xorom si mu àndal, askan wa di koy jëfandikoo. Réseau national éco citoyen ñeel lii di ndox mi nga xamante ne ji qualité bi maanaam taxu ko baax noonu, gis nañu ne ay jafe-jafe la ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi. Loolee boo ca yokkeet lu aju ci baykat yi ak li nga xamante ne ji moom la ñu daan am ngir seet nu ñuy def daal ba génnee xorom ci si suuf si ngir mën koo jëfandikoo. Loolee gis ne dafa dellu gannaaw, bokk na ci li gën a yokk jafe-jafe yi ñuy dund ak li yokk cas hypertension artérielle yi ci boobu de diwaan. Pape Mbaye Diaw ciy leeral.
Xorom bu bëri bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci suuf si ci Sine Saloum nag ay jafe-jafe la indil askan wi rek ngir ñu am ndox mu sell. Loolu nag daal di indi njàqare ci Réseau national des écosystèmes du Sénégal. Buñ sukkandikoo ci coordonnateur bi, ndox moomu nga xamante ni dafa am xorom te askan wi di ko jëfandikoo moo tax ba kaaw hypertension artérielle yi daal di gën a yokku ci dëkk bi. Xamaat Kama moo nekk coordonnateur kuréel gi.
Maanaam daal Sine Saloum sonn na lool ci waaru xorom si. Xorom si mi ngi yàq suuf si, waaye xorom si mi ngi yàq tamit ndox mi bi nga xam ne ci wàllu Wérgu yaram sax, jot ndox mu neex problème la, ba tax na tension, feebaru tension gën na bëri dëgg-dëgg ci askanu Kaolack ak askanu Sine Saloum.
Gannaaw jafe-jafe wér gu yaram, xorom si nga xamante nii dafa nekk ci suuf si dafa wàññi tamit bu baax béykat yi li nga xamante nii moom lañ daan am.
Disons la
Tool yu bëri fi mu ne nii xorom si nangu na leen, te loolu tamit dafa indi ay jafe-jafe ci béykat yi. Su ko defee seen rendement yi dañuy wàññeeku, loolu di indi ñàkk gu metti ci béykat yi, dolli ci tamit li nga xamante nii moo di problème mu insécurité alimentaire.
Alimentaire.
Ngir nag jafe-jafe yooyu rek ñu daal di koy saafara, ki nga xamante nii day yëngatu ci wàllu alam gi dinu xamal yan yoon lan mën a jaar ba saafara mbir moomu.
Fekkee da nga jël Sine Saloum, nga xam ne li ëpp ci xorom si, maanaam ndox mi mooy ball jot ay zone yoo xam ne bu wàccee tamit xorom foofee lay tege, da ngay fexe ba digue antisel nga xam ne xorom si dootul yéeg, nga rax ci dolli jëmbat fa ay garab yoo xam ne dañuy muuc xorom si. Toolu xorom yi foo jot def fa tool, di teg ci ay saaku et cetera, di ko entreposé fu ne. Loolee tamit dafay tax bi xorom si di gën a tas.
Askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci Sine Saalum nag di woo nguur gi mu daal di wut solution ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la xorom si indi ci suuf si, te loolu di leen jural ay jafe-jafe wérgu yaram. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye waxtaanee leneen, mu di coow li nga xam ne moo doxoon ci, moo amoon kon ci jardin public bu Mbour, doxoon ci diggante maire bu Mbour di Fallou Sylla ak lenn ci ndaw yu doon sàkku ngir ñu lijjanti loolu ci wàllu yoon. Ndaw ñooñe kon porté woon plainte Fallou Sylla. Li ñu bëggoon mooy liggéeyam fay amal jëm ci dagg jardin public ba ay cantine, mu daal di cay dellu gannaaw. Mbir moomee nag yoon àtte woon na ko ba daal di tëjoon ki nga xamante ne ji moo di maire bu Mbour Fallou Sylla 2 ati kaso yoo xamante ne 3 weer yi la lay tëdd ak alamaan ko lu toll ci 2 millions yu mu waroon a fay. Ginnaaw bi ci la ñu def appel. Moom Fallou Sylla moo defoon appel. Tey jii ci lañ ko waroon a àtte, waaye layo ba dàq nañu ko ba 30 fan ci weeru décembre.
RFM bitim réew.
Anna Rochalita Lopez Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Mohamed Ndiaye.
Ay ci xibaar biti réew yi, dañu koy dooree ak réewum Côte d'Ivoire. Dialogue politique ba ña nga ca waat.
Ñu ngi koy annoncé ay fan a ngi nii. Tey jii la waxtaan boobee daal di tàmbaliwaat. Ki koy jiite di premier ministre bu Côte d'Ivoire, Patrick Achi. Ñu bëri nag ci askanu Côte d'Ivoire am ci yaakaar loolu ci waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi koy sekkaat nguur gi ak kujje gi.
Ana gubi yaaya bi?
Gobi yaaya bi, xam nga ne déggul wolof.
Ah d'accord. Covid 19 la ñuy waxtaane ak Maroc mi nga xam ne jël na dogalu tëjaati frontière. Di ko waral mooy dañ faa dégg benn cas variant Omicron.
Waaw, dogal boobu kon dinañ ko tàmbale jëfee 23 fan ci weeru décembre gi ñu nekk. Kilifa yu Maroc daal di ci profito jël beneen dogal, mooy yëkkati dispositif bi ñu tàmbale woon ngir doomu Maroc yi nga xamante ne dañoo bloqué à l'étranger ñu mën a ñibbisi. Kon loolee doo mënati nekk à partir du 23 décembre. Salimata Aw.
Gannaaw bi nga xamante ni gis nañ benn cas variant Omicron, Maroc dafa rek daal di décider tëj li nga xamante ni moom mooy frontière am yi. Frontière yi sax daanaka ubbeeku bi taxu ko woon demee noonu gannaaw variant bi na muy yégee di wàllaate. Ci ab bataaxal, njëriñ gi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram daal di xamle ni cas bu njëkk bi ñu ngi ko daal di gis ci benn jigéenu marocaine boo xam ni donte ni sax sonnul woon te nit ñi sax jaaxlewuñu woon ci kaawam. Malade bi nag dañ ko daal di tekk ci gëtu nga xamante ni mooy waa kër docteur ci benn hôpital bu nekk ca Casablanca. Muy sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram di Khalid Ay Taleb, nee na variant bi fi mu toll nii niñ ko gisee dafa nekk saytu bu yàgg boo xamante ni ñu ngi ko doon def foofee ca Casablanca. Autorité yi nag ñoom daal di xamle ni dinañ jeexal tëjte gi bu ñu tolloo ci 23 fan ci weeru décembre ngir marocain yi nga xamante ni ñoo mënul ñëw ñu dellu si waat ci seen dëkk.
Jërëjëf Salimata Aw. Ñu dem ba France, Mohamed. Kii di Alexandre Benalla ak soxnaam mujjee nañ leen bàyyi. Dañ leen tegoon loxo talaata ji weesu ak léegi, ndax dañoo njortu ne seen loxo dafa takk ci ab contrat bi ñu defoon ak ab milliardaire russe. Bu ñu sukkandikoo ci AFP, kon amatul dara luñ leen di toppee pour le moment ci boobule mbir.
Québec la ñu jëm ca Canada ak alam geek na muy salfaañoo foofee, li ñu naan émission de gaz à effet de serre, yëf yi mooy gën a moo gën a yokk.
Waaw, mu gën di yokk. Mu tukkee ci ab rapport boo xamante ne présenté nañ ko niki démb. Ministre canadien bi ñu dénk wàllu environnement moom moo daal di xamle li ni mel. Yeneen i leeral ak Mamadou Aïcha Ndiaye.
Ci tënk bi ñu amaloon fële ci Glasgow ci COP 26 bi, bokkoon na ci nan la ñuy def ba lépp loo xam ne kii dafay yàq alam bi ñu wàññi la koy tàngal. Bokk na ci gaz yoo xam ne yi kii dafay jógee ci xeetu oto wala ci avion wala lépp loo xam ne rek dañ koy dawal. Ci kaw loolu nag, démb fii ci Québec, ministère bi yor wàllu environnement, wàllu alam bi ak lépp luy saytu lu jëm ci wàllu changement yi nga xam ne kii moo lëkkaloo ak loolu ci wàllu tàngaay beeg seddaay bi, yëgal na askan wi kat ne réewum Québec moom ba léegi mënagul a wàññi loolu, ndaxte 100 boo jël am na benn bu toftal genn wàll bu ci yokku. Ki siwal loolu nag bokk ci ministère bi yëgal na ne daal benn cimenterie bu mag bu nekk ci dëkk bu ñu naan Port Daniel moom moo ëpp li muy génn ci saxaar jëmale ci jaww ji ak alam ji. Mu nekk nag loo xam ne kii jàpp nañ ne boo jëlee ci wàllu liy yëngu ci maanaam oto yeeg roppalaan yi, 100 boo jël 43 yu toftal ñett moom tamit dafay génne loo xam ne tàngaay la woo xam ne dafay yokku loolu ñuy tuddee émission de gaz à effet de serre. Yu bëri nag ànd ci pour wàññi li ñu mel. Ci doon jokkoo ak yéen fii ci Canada, Mamadou Aïcha Ndiaye pour rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Aïcha Ndiaye. Mohamed, fii la ñu yem ci xibaaru bitim réew yi.
Bitim réew, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Xam nga ceebu jën?
Benn may. Waaw.
Ñaata xeetu ceebu jën?
Waaye man bu weex baa ma dàqal nag. Bu am suul ak bëgg ak kanja, tëmbal ci kanja.
Waa Praia ñàkk nañ la, loolu moom leer na.
RFM Sport.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Maa ngi ziar Ndiaye.
Naa rus tur wi rek.
Waaw, ma nga noonu Mu ngi noonu, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ndiaye. Rek baa yaa ngi ci jàmm. Ay ca dañuy doore wàllu tàggat yaram gi ak wàllu làmb. Mu mel ne kon làmb ji mi ngi waajal kon ngir dundaat combat bu neex wala combat yu neex ci week-end bi.
Combat gu neex mën nañ ci jàpp combat bi nga xam te moom lañ ci gënt séntu, moo di diggante Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine. Combat googule nag di combat bi nga xamante ne daal jàpp nañu ni ouvert na, waaye ki nga xamante nag moo di Tapha Tine moom moo di favori, donte ki nga xamante ni moo di Boy Niang mën na cee def lu ne. Loolu moo di kaddu Iba Kane, di suñu naataango nekk ci quotidien bi di suñu lamb.
Combat bi, lu ñu mënti wax, Tapha Tine mooy favori. Lu tax Tapha Tine mooy favori? Parce que jaar-jaaru Tapha Tine. Lu tax Tapha Tine mooy favori? Parce que Tapha Tine, mbër yu mu bëreel, Boy Niang 2 bëriwul ak ñoom. Parce que Tapha Tine, booy xool, bëri na ak Bombardier, bëri na ak Balla Gaye 2, bëri na ak Lac de Guiers 2, bëri na ak ñoom Elton, bëri na ak ñoom Yékini Junior. Donc ñooñu ñëpp tey Tapha Tine bëri na ak ñoom, jàmbaarloo ak ñoom. Donc moo tax combat bi ko mooy favori, mais nekk favori taxul ne yaay daan. Lii daan da nga koy wane ci biir pelouse bi. Combat la boo xam ne nag waa Bawol yëpp manko nañu nekk benn say pour jëlee victoire bi, mais jëlee victoire bi du yomb. Lu tax ma ne du yomb? Parce que mu ngi daje xale boo xam ne mu ñu koy wax Boy Niang 2, doomu Dégol. Mu nekk mbër moo xam ne mbër mu bëri technique la, mbër moo xam ne day xeex di bagaar, mbër moo xam ne neexul tuuse, mbër la moo xam ne dafa mën a esquiver. Moom mën na la dóor te yow pour nga dóor ko dafay jafe. Mbër la moo xam ne bu la sàccee rek xamal na yow yaa ngi ci suuf. Donc combat la boo xam ne Tapha Tine mu ngi daje un fin tacticien, xale bu muus. Donc combat la boo xam ne tamit Boy Niang 2 dafa soxla victoire bi pour wane ne moom c'est pas pour rien mu jël avance Balla Gaye 2 téye. Donc ku téye avance Balla Gaye 2 pour bëre moom au mois de février, donc da nga war a nga xam ne jéem a daan kii di Tapha Tine, te daan Tapha Tine il faut nga liggéey, te gis nañ ne Boy Niang 2 liggéey na. Donc combat la boo xam ne bu ouvert la, boo xam ne lépp mën na fa xew, bien que Tapha Tine mooy favori, mais favori taxul ne yaay gagné. Attention, Tapha Tine yaa ngi daje xale boo xam ne dafa technique, dafa tactique te dafa doué.
Iba Kane di taskatu xabaar ci wàllu tàggat yaram, xam-xamam gën a joy jëm ci wàllu lamb. Gannaaw lamb ji dañuy waxtaanee wàllu football, Cheikh, ak club yi fekk baax fële ca Tugal. Ñi ngi leen di ŋàññi ak ñaawlu seenu doxalin ci ni ñu taxawee ci Coupe d'Afrique bi war a am fii ci Afrique déwén.
Ñoom nag démb di club yooyu li si seen kuréel bi nga xamante ne daal wala foofu lañ daal di nekk, dañoo génne daanaka benn bataaxal ngir daal di wax ci li nga xamante ne daal moo di Coupe d'Afrique bi ak période bi nga xamante ne si lañ koy daal di amal. Ñoom nag dana leen jafe lool ñu libéré li nga xamante ne daal moo di seeni joueur. Ba tax na nag ñi nga xamante ne daal ñoo di autorité africaine yi di yëngu ci wàllu tàggat yaram, ñoom itam yëkkati nañ seen kàddu di ŋaññ seen i doxalin, rawatina kii di vice président bu fédération guinéenne bu football di Sega Diallo. Ñu déglu ko ci tontu bi nga xamante ni tontu na ko ñooñu le yëkkati woon yooyu kàddu jëmale ko ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations ak joueurs yi nga xamante ni daal dañ leen bañ a libéré.
Il y a une recrudescence de la Covid, mais très peu en Afrique, donc nous sommes moins impactés que l'Europe.
Corona moom soxeekowul Afrique, gis nañu ni fu mu jógee. Ba tax na fi mu toll nii taxaw di naan Coupe d'Afrique bi dañu ko war a kon boog dàq ba jëmi jamono ndax mbirum corona, dama jàpp ne loolu ay waxu caaxaan la. Gis ngeen ni Europe mi nga xamante ni ñoom corona bi fa la gën a lëmbee, ñu ngi wéy di amal seen championnat. Ki nga xamante ne moo di Nasser El Khelaifi moom itam yëkkati yooyu le kàddu tegu ko fenn, ndax boobu ba léegi est-ce que taxaw na nee nañu arrêté li nga xam ne moo di championnat France? Waxu ko benn yoon. Kon bokk nañu bàyyi waxu caaxaan yooyu te xam ne Coupe d'Afrique moom yëfu Afrique la te danañu ko feete ci anam yi nga xam te ne daal noonu lañ ko bëggee. Jàppale ni itam dafa di compétition bi nga xamante ni moom la ñu am, te sax club européen yi ñoom itam dañoo war a assumer, ndax bu ñu demee ba jël li nga xamante ni moo di ay joueurs africains, xam nañu ni que bu leen seen réew soxlaa dañuy daal di ñëw. Donc wax bi daal du loolu, wax bi daal moo di Coupe d'Afrique bi daal du fi jógee. Boobu ba léegi gis nañ championnat européen ñi ngay wéyal seen i compétition ci seen dëkk, ñi ngi amal li nga xam moo di Ligue des champions, di amal yeneen i compétition. Lu tax tey ñu war a mën a taxaw jàpp ni que Afrique xewle na rek ñu daal di yëkkati mbirum corona, jàpp ne daal dañoo war a dàq li nga xam te moo di Coupe d'Afrique des Nations? Du lu ñuy rafetlu te loolu moom du jàll.
C'est pas assez fair play, c'est pas gentleman de leur part.
Cheikh, ñu wéy ba léegi ci wàllu tàggat yaram, waaye gi la yoon dañuy waxtaanee football ba ñu war a football ci Angleterre. Arsenal ginnaaw bi mu gañee démb, tey jii Chelsea ak Liverpool ñoom it ku ci nekk war ngaa football.
Waaw, tey jii ci ngoon ñaari équipe yooyu la dinañu football. Solos gi lay jongante nag moo di ñoom itam dañuy fexe ba bañ kii di Manchester City daal di leen roppi. Manchester City mi féetee ci place bu njëkk bi, diggante Liverpool ak Manchester City, Liverpool deuxième, ñeenti poñ moo daal di dox seen diggante. Tey ji nag Liverpool am na possibilité kon boo ko wàññi ko ba indi ko ci benn koñ gannaaw jongante gi nga xamante ni danañ ko daal di amal ni ki tey ji ci ngoon seen digg ak ñi di waa Newcastle. Chelsea tamit féetee si ñetteelu place bi, moom 19h45 diggam ak Everton lay daal di doon. 19h30 Leicester dana tase ak ñi di waa Tottenham. Ni ki démb ni ñu ko waxee, Arsenal moom dafa daal di fekki li nga xam ne daal moo di ñeenteel place bi, fa la daal di féetee gannaaw bu mu amee ndam ci diggam ak ñi di waa West Ham United 2-0. Ñàkkul ni danañ jël ci nu mu gën a yaatu si suñu yeneen jotaay xibaar ci soxna Soda Thiam mi nga xam te ne moo ñu teewaloon ci conférence de presse ANPS di Association nationale la presse sportive, lépp di ko waxtaanee ngir waajal li nga xam ne daal moo di yoonu Coupe d'Afrique des Nations ñu nar ka amal ci Cameroun, 8 fan ci weeru janvier lay daal di door.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Diagne, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Jërëjëf Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaama neex gi am ci recrutement administration publique gi neexul président de la République. L'Observateur nañu moo ko waxal boppam ci làmmiñu boppam démb ba muy daloo ca palais ba lii di certificat ISO 9001 version 2015 gi ñu jagleel DMG bu présidence. AFNOR di Agence française pour la normalisation ñoo ko ko doon jox. Ca ndaje ma fa la yëkkatee ay kàddu yu mu doon ñaawlu anarchie gi am ci recrutement, mu di ni ñuy jëlee ci fonction publique bi. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Macky taxaw na temm ci xeex recrutement yu jaarul yoon yi ñuy gis ci fonction publique bi. La si ne kay feelu leen xëye moom it wax ji ci xëtam mu njëkk ba di ñuy wax ne Macky fëgg na ci taabal ji ngir recrutement anarchique gi am ci administration réew mi dakk. Ñu ne jàkk Walf Quotidien gisaat fa président de la République li mu wax jëmee ko ci anam yu ñuy jëlee nit ñi ci fonction publique. Ni ko journal bi jàngate mooy Macky mi ngi yedd agent yu administration bi. Ñaari agent yu gendarmerie, Vox Populi nee nañu convoqué nañ leen démb ca division investigation criminelle ba déglu leen ci coowal trafic passeport diplomatique gi ñuy wax ci diggante présidence de la République ak ministère affaires étrangères. Ginnaaw bi ca la ñu leen bàyyi ñu ñibbi, waaye waa dig noppeeguñu ci ñoom. Tey jii ñoom ñaari gendarme yi war nañoo delluwaat ca division investigation criminelle. Ñaar ñi ci jot a tegagum loxo, Vox Populi nee nañu retour parquet la ñu leen def démb. Ki leen ñetteel tey jii ci lañ ko war a defeere. Libération xamal ñu ne coowal trafic passeport diplomatique loolee ñuy wax ci diggante palais de la République ak ministère affaires étrangères dafay soog a feeñ rek, waaye gaañi yàgge nañu ko. 3 at a ngi ñu nekk ca njuuj njaaj. Limamou Laye Seck ak Ali Ndaw di opérateur économique ak Badara Sambo ko Cheikh Arabi Samb di ay agent yuy liggéeye ca ministère affaires étrangères, ñoom ñeent ñooñe la ñu ci njëkk a teg loxo. Libération dolli ñu ci ne ba tey ci tappale yooyee am na ci ñaari soxna, mu di Koddu Njaay ak Yacine Fall. Dañu leen a présenté woon ne ay jarbaati ndéem si Yàlla Fàllu Kan. Ñoom joxe nañu 12 million ngir mën a am ci passeport diplomatique yi. Ab xiif bu ñu moytuwul dana yóbbu nit ñi sil xafaar. Yëral xët mu njëkku La Turbine, boolub ceeb bu ne wëyëng ñi ko tiim di ko ñidd, photo boobee la teg ci xët mu njëkk ba noppi dañu xamal ne ci diggante Njaareem, Kanel ak Bambey xayma nañu fa lu mat 700 000 doomi Sénégal yoo xam ne ab xiifa ngi leen di yoot. Yéenekaay bi nañu ay xibaar la yu Mu jëlee ci ndaje mu ñu doon def démb ci Ndakaaru, doon ca waxtaane prévention ak gestion crise alimentaire. Ca foofeet, Tribune nee nañu fa la ñu xamee ne suñum réew di Sénégal bokk na ci 45 réew ci àdduna bi ñuy jàpp ne wares na leen a dimbali ci lu ñu lekk nu mu gën a gaawee. Yi ñuy lekk ci réew mi, benn ca mu di mburu mi. Source A nee nañu askan wi ñoo ngi wéy di jooy ak a naqarlu ba léegi njëgam gi ñu yokk. Journal Bés bi nañu waykat bi fi doon wax naan njaayum fonde amul pertement, bénéfice mbaag wang rek, way woowee tey ji la gën a am sens, ndax fonde bi ci leen nit ñiy jafandu ngir mën a muñ mburu mu seer mi. Témoigné nañu du mburu mi ak njëgam gu seer rek moo gëtan askan wi. Inde bi fépp lay folote ne nit ñaa ngi jooy 5 dërëm yi ñu yokk ci njëgu mburu mi. Seeni ronxañ feragul, seen oo dagge ca làng ga ak ndoxam mu bon ak facture am yu seer. Loolee doyul, étudiants yi réew mi mel nañu poobaru seen digg ak takk der yi, dëkkee ak ñoom fan yi intifada guddul jeex. L'Observateur xëy dañu nettali àllarbay démbu jéeg ni mu tëddee ci fitna ci diggante étudiants yi ak alkaati yi. Moom L'Observateur mi ngi ñuy xamalit ne ci étudiants yu université Alioune Diop ba ca Bambey, am na ñett ci ñoom ñu ñu mandat dépôt ba jàllale leen ca kaso ba. Ginnaaw étudiants yooyee ca kaso ba, nañuy wax ci élève ba ca yowmal xiyam. Ubbil Source A: benn élève bu góor bu ñu naan Bakary doon jàngee ci école CEM Wakam 2 moo doon def EPS, mu di éducation physique, ba jaare ca faatu.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia Yumo, NCA Santé Famille ak NCA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Benn waxtu di 1 heure dem ba fegg 35 minute, yeggs nañu, mbokk yi, ak yéen ci pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, mu di gis-gis. Liñ ciy waxtaane mi ngi jëm ci gis-gis ban ngeen am ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati démb jëm ci recrutement anarchique bu muy ñaawlu ci fonction publique, mu di recrutement bu tegewul ci yoon. Li mu bëgg mooy yëf ya gën a tege ci yoon. Ñu koy waxtaane ak yéen. Ñoo ngi ci waxtaan wi ak Pathé Ndiaye, di expert en management. Pathé, maa ngi lay nuyu, Ndiaye.
Waaw, nuyu naa la, nuyu naa la, Ndiaye.
Daf ci am ñoo xam ne dañuy dégg baat bi mais duñu xam dëgg-dëgg ana lan lay tekki. Laata ma ci ñëw ak yow, nee nañ ma it geneen gan gi ñu àndal ci waxtaan wi di Cheikh Diop, syndicaliste la, mooy secrétaire général bu CNTS/FC, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement. Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyuwaale sa auditeurs yi, di nuyuwaale aussi Pathé Ndiaye, borom xam-xam boobu nga xam ne ñoom laa bokkal waxtaan.
Merci, maa ngi lay fay, monsieur Diop.
Pathé, bul sori, buñ ko teeru te yeewi léegi ñu ñàkk ko moom Cheikh Diop, ndax waxtu añ la, bàyyil noonu rek. Pathé, ma doore ak yow waxtaan wi. Waaw, yaa may dégg, Pathé Diop, Pathé Ndiaye? Waaw, Pathé. Pathé Ndiaye, Pathé Ndiaye, allo Pathé?
Allo, oui.
Voilà, léegi yaa ngi may dégg?
Waaw, ma ne maa ngi delloo nuyoo bi moom suma grand monsieur Cheikh Diop. Bu ma ku ma ràññee si syndicalisme la, notamment dans le domaine des secteur pétrolier la. Maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Très bien. Laaj bu njëkk bi mooy noo gisee déclaration bu président de la République Macky Sall?
Waaw, dégg naa ko si rajo bi rek, mais liiruma ko. Mais xam naa li ma si yëg rek mooy que.
Parce que dogguma la, bëggoon nañoo xam, xam nga sama classe gi mën nañoo dégg recrutement anarchique, mais c'est-à-dire du ñu xam baat bi dëgg-dëgg lu muy und, lu mu bëgg a wax foofu noonu. Xam nañ recrutement, xam nañ anarchie, mais tey lu muy wundu dëgg-dëgg?
Waaw, recrutement anarchique mooy dañuy recruter n'importe comment. Jël, maanaam jël ñoo xam ne peut-être mu ñuy yor poste bi, wala ñu recruter te jaaruñu si yoon daal.
Maanaam te teg ko ci yaama neex.
Parce que am na yoon, dafa am yoon. Recrutement dafa am yoon. Yaa suñu fonction publique bi, le président de la République moom moo am compétence recrutement dans la fonction publique, wante daf ko délégué le ministre de la Fonction publique. Donc ministre de la Fonction publique moom moo war a organiser tous les recrutements ak fu demande bi mënti jógee, mu jógee si ministères yi wala si yeneen organisme yoo xam ne dañuy dugg fonction publique. Ministère de la Fonction publique moo ko war a organiser. Te ñoom am nañu ay procédures yu leer yoo xam ne buñ ko respecté, ah, dinañ jël ñi nga xam ne ñoo ko mën a yor. Mais dama yaakaar ne daal bu président waxee noonu, c'est que loolu amul. Loolu amul, dañu respecté wul procédure bi.
Procédure bi.
Voilà.
Maa ngi ñëwaat ci yow, Cheikh Diop.
Waaw.
Yow syndicaliste nga, yàgg di taxaw fu ne liggéeykat yi miin leen lool. Recrutement anarchique boobu ñuy wax, yéen nemmeeku ngeen ko? Ak bu dee waaw, ci yan secteur ngeen ko gën a nemmeeku?
Waaw, xam nga ci fonction publique bi daf ca am ay xeetu recrutement yu nga xam ne Wax dëgg Yàlla, temps yi dafa xaw a jéggoo dayoo te daawul amee noonu. Dan daan gis cabinet ministériel yi daan na am ay contrats spéciaux. Loolu lu ñu mën a comprendre la, waaye bu jegee dayoo dafay jaaxal nit ñi. Bi ci des moo di dafa am ci établissement public yi li ñuy wax contrat de prestation de service. Loolu ñu bëri ci Sénégal dégg nañ suñu camarade Cheikh Seck di ko jooytu. Ay liggéeykat yu nekk ci établissement de santé yi am ay contrat ñu koy wax contrat de prestation de service. Loolu nag fonction publique xamu ko, code du travail aussi xamu ko. Contrat de prestation service, liñ ci xam mooy ñaari établissement, yow nga yore sa entreprise di joxe main d'œuvre, keneen bëgg main d'œuvre ñëw ci yow, signé ak yow contrat de prestation de service. Loolu mën nañ ko comprendre. Wala boog nga yore entreprise buy liggéey di nettoyer, ñu jël la, signé ak yow contrat de prestation de service. Waaye contrat de prestation de service mënul am ci diggante liggéeykat bi ak njaatigeem, mënul am. Contrat de travail rek moo fa mën a am.
Te ñaar la mën a doon, CDD wala CDI.
Voilà, mu ngoog. Léegi nag dañoo gis ne établissement yu bëri dañu am ay contrat de prestation de service yu nga xam ne dañuy jël nit ki di ko liggéeyloo, signé ko contrat de prestation de service. Loolu jaaduwul. Donc kon président su waxee ci ñu xoolaat mbir mi, recrutement yi ak ñiy liggéey ci fonction publique, loolu ñun dañ koy rafetlu lool sax.
Très bien.
Te it, comme ni ko expert bi waxee, fonction publique, képp ku ciy liggéey dafa am ko président délégué pouvoir yooyu, muy ministre de la fonction publique.
Très bien.
Foofu la war a jaar.
Foofu la sax laa bëggoon a ñëwaat ak yow ci kanam moo di. Mais dama koy njëkkee ak Pathé Ndiaye. Pathé, yow tey, ni ma ko waxee, expert ci wàllu management nga, fan nga jàpp ne foofu la ñu war a jaar ngir régler problème bi?
Waaw, man management public surtout.
Management déjà.
Man liggéey naa fonction publique, liggéey naa si 25 ans. Sur 30 ans, 30 ans de carrière.
Macha Allah.
Li ñu war a def rek mooy delloo yëf yi si yoon. Ah, parce que xam naa foog ñu delloo yëf yi si yoon, joxaat gëddëm le ministre de la fonction publique.
Mais dogguma la, mais est-ce que lépp diisul ci moom, lépp recrutement li di fonctionnaire li ñu war a jël nga jox ko benn département kese? Est-ce que loolu te waruñoo xalaat aussi nuñ ko mën a yaatale?
Non, mais non, diisul. Loolu mooy métier. Loolu mooy kiyam, loolu mooy mission. Diisul. Am nañu, je pense, am nañ ay services yoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey. Am na ay direction, xamatuma nu ñu organiser léegi, mais y a une direction qui doit s'en occuper. Il y a aussi des procédures de recrutement qui sont telles que ñoom la, ñoom ñoo ko war a def. Normalement sax, contrat bu ñu signé, contrat de travail buñ ko signé, bu keneen ku ko signé ku dul ministre de la fonction publique, du contrat bu valable, du contrat bu régulier. Donc li ñu war a defaat rek mooy ñu jéem ñu reprendre yëf yi, parce que day indi injustice sociale. Ah, xam nga li indi le président de la République ba mu décider au mois de mars recruter un nombre quand même assez important d'agents dans différents emplois. Donc la fonction publique, ñoom, pour chaque emploi, ah, bu ñu xamee le besoin, xam nañ naka lañ koy doxalee. Donc il faut que ñu delloo leen njukkal ñu, parce que anarchie bi mooy loolu, mooy que ministre bu nekk yaa ngi recruter ce côté, ah, ba imposer ko ministre de la fonction publique. Loolu du benn yoon, et puis rafetul, parce que dafay indi injustice sociale. Ah.
Mooy phénomène bi ñuy wax Sénégal bras long.
Problème bi président bëggoon régler. Ah, satisfaire donc la demande d'emploi et les besoins des jeunes, ba duñ ko atteindre. Ah, bu ñu bàyyee noonu, tu vas voir, dans quelque temps les jeunes vont dire que ñun gisuñu dara, ah, kenn fajul seen soxla.
Très bien, mooy phénomène bi ñuy wax ci réew mi, bras long. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Pathé. Cheikh Diop.
Waaw.
Ku wax recrutement anarchique war a mën a wax maanaam recrutement ci yaama neex. Ci sa gis-gis, lan mooy favoriser phénomène boobu noonu?
Ah, phénomène boobu nag, li koy favoriser, li ci ëpp ay recrutement politique lay doon, wala li ci ëpp procédure de recrutement yi duñ ko jaarale ci yoon. Procédure de recrutement ci réewu république, Day dem, day am appel d'offre. Boo seetloo ci privé bi, loolu daanaka amu fa, wala boog bu fa amee néew na lool. Buñ defee appel d'offre, ku jàpp ne li ñuy laaj sa compétence may na la ko, da ngay dem postuler, ñu dépouiller, am comité buy dépouiller. Loolu buñ ko defee, mbir yi dina leer, transparence dina ci am, waaye it dinañ ci jëlee secteur public bu performant, administration bu performante, parce que ay compétences Ñoo fa nekk di liggéey.
la ñuy demee.
Waaye su fekkee ku ñu neex ñu jël ko def ko fu ñu neex, loolu jàpp naa ne du njariñu askan wi. Bi ci des moo di am na ci xeetu recrutement yu bëri yu nga xam ne yi ma waxoon sànq day précariser emploi bi. Da ngay jox nit ki liggéey bu wóorul, mu nekk ci ay at te liggéey bi mu nekk wóorul, mën ngaa xëy xëy dàq ko. Mooy contrat de prestation de service yooyu ma doon wax ak yu ni mel. Kon baax na tey jii mbirum xëy mi ñu càmbaraat ko ci wàllu recrutement bi.
Dolli ci sax nag, léeg-léeg nga nekk gis ku nekk ci entreprise dana fay stage daanaka at mu teg atum Yàlla mu doon stagiaire.
Mu ngoog.
Loolu gën a.
Mu ngoog, jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Diop, secrétaire général bu CNTS FC. Gërëm it Pathé Ndiaye, expert en management public. Ñii la ñu àndaloon ci waxtaan yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax seen disponibilité ak ni ñu joxee seen xalaat ci gis-gis tey ji. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, Abdou Thiama fare woon ci machine bi si service digital, ñu àndoon ci ak Soxna Yacine Pouye, réalisation Alaaji Njoogu Diène ak Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw.